Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne yéenay safoo seen site mag bi di DSTV Dieng Saala la seen révision actualité. Macha Allah, tey nag ci màggalu Kazu Rajab gi, tubaarkalla, ñu ne fii ci daayira Miftaahu Saada. Macha Allah, soppe Serigne Saliou, tubaarkalla, taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji, Serigne Oustaz Mor Diagne. Tubaarkalla, ñu ngi koy siyaar bu baax, moom miin ngeen ko fii dafa mel ne ak Serigne Mamoun Sall nga xam ne ci jëwriñ daayira leen bokk. Tubaarkalla, Serigne Mor, bu ko defee dana daal jox nga daan nuyoog mbokki internet di DSTV Dieng Saala. Bu ko defee nga wax ci programme bis bi nga xam ne ak kan ngeen ko dalal taxawal ak ban taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci, masala, ak lépp ci bis bi rek, masala, ak lan mooy yéene ji. Oustaz Mor, bu ko defee nga daan nuyoog mbokki internet, bu ko defee danañ ci ñëwal baax a baax, Oustaz Mor.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yassir li al asira wal yasira warud li sihaba ya xadira. Barkab Seexul Xadim. Ñoo ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi bu baax, di ko ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa xaada yëpp, di siyaar ñëpp, di ndokkel ñëpp si bisu mag bi di bisu Cheikh Mouhamadou Al Fadal, waaye di si ndokkel ab xalifaam Sëriñ Abo Mbàkke Al Baraka, ñaan borom bi yàggal ko fi bu baax ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Al Fadal gépp, di siyaar mboolem jullit ñëpp daal, di am mbégte tamit ngir fekk waat ren di nga xam ne ñu waa daayira Miftaahu Saxaada ñu ngi koy amal. Daayira bi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ko formé woon, fondé ko depuis 2005, muy dox ba jamono ji. Kent gi nag mën naa ne moom si gàttal moom 15 at yi moom mën na ala kulli xaal.
Macha Allah.
Kon loolu lépp sant suñu borom la. Kon daal am naa sëñ bi ñu joxal kàddu gi ba sa bismillah.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor Diagne. Macha Allah, ni nga ko waxee, daayira bi 2005 ba léegi mi ngi dox. Macha Allah, ci daayira bi kon loolu dafa mel ne suma juumut jamono yi Serigne Saliou la woon. Mel ne kon su ma la déggee maam mooy indi tur Miftaahu Saada. Waaw, cant gi mi ngi dalee taxawal cant gi ak léegi, ndax jamono boobu ba léegi yéen a ngi taxawal cant gi wala loo xam ne ngeen ko tàmbalee yàggut, ak lan mooy yéene ngeen def ko ci bisu Kazu Rajab gi?
Waaw, sëñ Modou Dieng Xasaayit, koñ bi dafa nekkoon ñaari parti. Amoon daayira Miftaahu Saxaada, daan daayira ajjuma def sikkur la, amaan daayira Taysirul Asir doon def kuréel xasida alxames. Ndax xam nga rek doomu aadama yi yenn saa yi jubluwaay dañuy wuute. Léegi nag bi ñu demee ba si biir xam ne koñ bi lépp benn la, sikkur la ak xasaayit mënees nañoo def lépp boole ko si genn ngoon. Waa daayira Taysirul Asir nga xam ne ñun ñii si jëwriñ laa bokkoon, ñun ñoo ko créé woon rek suñ turu bopp, tuddee ko Taysirul Asir, ndax soppagun soppoon xasaayit xasida gi. Te nag koñ bi tamit amoon daayira Miftaahu Saxaada, te Miftaahu Saxaada Serigne Saliou Mbacke moo ko tuddee woon waa daayira bi. Léegi nag seen waxtaan ba juboo nee naan boole daayira Taysirul Asir ak Miftaahu Saxaada muy benn, ñu jël tur bi nag def ko Miftaahu Saxaada di ngir xàccandoo dóorandoo. Kon cant gi mi ngi tàmbale si waa Taysir. Sabab bi nag mooy dana amoon benn membre ba léegi nii muy Serigne Fallou Mbaye jëwriñ, daan ko màggal buntu këram. Daan naka ñun waa daayira bi ñu sax taxaw daanaka lépp ñu ko daa def rek. Ñu xam ne tamit lii moom ginnaaw Serigne Fallou rek ñun ñëpp ñu bëgg Serigne Fallou nan ko yaatal di ko génne. Loolu moo indi loolu moo ko sabab. Man naan daal ba mu ko tàmbalee cant ak léegi moom yàgg na lool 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 lool, te xam naa si loolu la bàyyi ko. Bismillah Serigne Modou.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor ci ni nga ko waxee ba ngeen ko day taxawal ba léegi yàgg na, tubaarikàlla, macha Allah. Waaye Oustaz Mor, mel na ni ren bi nga xam ne ñëwee bi ñëwee fi, ndax ñëw nañ fi ay at, mais bi ñëwee fi mel na ren am na copp bu baax a baax a baax ci ma xam ci baas bi ak macha Allah ci nga xam ne mooy soxna yi ak xéewal yi, macha Allah. Ndax moom da ngeen bàyyi ba Kazu Rajab jot rek ngeen daal di dajale kenn ku ne joxe nangam, wala ngeen ko def ak ajjuma rek kenn ku ne indi dara ñu tombal la?
Waaw, comme ni ko ñëpp yi xamee rek, 20 20 ak 40 40 yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, yooyu Sëriñ Muntaxa moo ko tax a jug, mooy moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ak lenn si social pour daayira bi. Ndax tamit daayira ba ko Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daan sos, dimbalante si biir moo taxoon. Yenn saa yi nga am membre wax si daayira bi la, am na ay jafe-jafe yoo xam ne yàlla na nga jox xaalis boobu mu jariñoo ko, ndax loolu lu baax rek la. Waaye nag bis bi nga xam ne moom si leen sant Sëriñ Tuubaa di ko def si guddi Kazu Rajab, moom ñun ñii kenn ku nekk dañ lay sas, góor nangam, jigéen nangam, tout tànk nangam. Léegi nag loolu la ñuy dajale nag ngir mën see taxawal bis bi. Comme ni nga defee bu tàmbaliwaatee ba am 3 mois wala 4 mois ci la ñuy indi nag li kaye Kazu Rajab gi nga xam ne lu waaye am rek ñu bindal la ko ba keroog saw sas di mat. Moo tax gis nga ren taarikala ala kulli xaal bis bi ni mu tàmbaleegul nii, te bëccëg rek la nekk, di guddi gi incha Allah da ngeen gis fi am lépp incha Allah.
Macha Allah, Oustaz Mor Diagne, ni nga ko waxee, macha Allah, lépp taw fexe ne wax dëgg yàlla. Waaye tamit mel ni dëkk bi neexut ak jamono ji fi nga xam ne fi la toll, macha Allah, ci wàllu koom-koom. Waaye mel na ni réussir ngeen li nga xam ne moom ngeen ko bëgg woon. Tamit maanaam lan ngeen ji ndaw ñi ba nga xam ne maanaam boo leen laajee rek ñu am yéene joxe, ndax dafa am doxin woo xam da ngeen koy doxe woo xam ne yeneen daayira duñ ko doxe, wala ban taxawaay ngeen am ba ndaw ñi daal boo leen wootee rek ñëpp daal di ñëwandoo joxe leen am?
Ok, jërëjëf sëñ Modou. Xam nga gone mooy lépp, te xale mook bakkan ñoo yem, comme ni ko waykat bi waxee: an nafsu ka tifli in tu'milhu thabba ala hubbi ridai wa in taftimhu yan fatimi. Bakkan moo xale ñoo yem. Tey gone loo ko xas tàmmal rek moom mooy continuer.
Mooy continuer.
Moom comme sa bakkan bi loo ko tàmmal rek mooy continuer. Xale bi da nga koy tàggat si lu baax, teel koo xiirtal, te yow mi koy tàggat nag nga jëf ko mu gis. Tey masalan bu nee teg ko Kazu Rajab gi, jëwrin Mamoun Sall mi jëwrin ji ak ñoom suñu Bass ak ñoom suñu Abdou Diop ñi nga xam ñooy jëwrin ji njëkk a joxe. Léegi xale bi day def ak sama la kii kat li ma woo si te muy tëg bët nag la nga koy laaj mu xam fa muy dugg. Tey boo xoolee Touba sa kanam sun fin jekkoo nit ñi dëgg-dëgg man ko mooy li ñuy laaj nit ñi dañuy gis fan koy def. Loolu nag moo am solo, mooy nit booy laaj dara nit ki fan koy dugal da koy gis, te fan koy dugal nag lépp nekk si lu baax. Loolu moo tax ñu tàggat xale, waaye tamit nag jege leen di leen teete ga, ndax formation dafa am solo. Xale da nga koy formation, da nga koy formé, boo ko formé teg ko si yoon bu baax. Léegi nag boo ëllëgee moo tax gis nga ren man daanaka mën naa ne na ma doon sonnee daaw ak daaw je, gis nga ren daanaka dama nëta, dama noppalu lool. Loolu nag li ko waral mooy formation la. Waaye bu fekkoon ne xale wanoo ko yoon bi, defoo ko nangam ak nangam nangam, wax dëgg yàlla kon day échec.
Dina kéemaan.
Waaye tamit yemuñ ci, waaye tamit ñi nekk bitim réew ci njiital si jëwriñ si askan ji, wax dëgg yàlla ñoom jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax ak ñoom fa nekkal. Waaw, bëri na macha allah. Ak koñ bi tamit mag ak góor ak jigéen, mag ak ndaw, wax dëgg yàlla tamit xam naa nga may ma tuuti ma santaale Serigne Mokhtar Dieng, Serigne Mokhtar Dieng kuréel social.
Macha allah. Waaw, suñu Maxtaar, waaw,
Wax dëgg yàlla bis bi ren moom taxaw na si taxaw bu am solo, jàpp na si lool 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 lool.
jàmbaar la moom.
Ndax xam ngeen wax dëgg yàlla koñ bi li mu fiy def si lu baax, ubbi fi juma, ubbi fi daaray alxuraan, ubbi fi école franco arabe, di def ay social si koor gi, màggal Tuubaa.
Macha allah,
Wax dëgg yàlla waa ko ñëpp ko safoo, ñëpp koy ndamoo tamit.
macha allah, macha allah, macha allah, macha allah,
Kon moom tamit kon nit ki bu la defee lu baax faaw nga sant ko.
macha allah,
Wax dëgg yàlla noonu la ñëpp jàpp nañ si ala kulli xaal pour bis bi mën a réussir.
macha allah, macha allah, macha allah, macha allah. Oustaz Mor Diagne, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, Sëñ Makhtar Diène social, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ziar. Mel na ni yaakaar naa site bi aji ma ko jor ñaare ci jumaa ji, foofu la ñuy filma xutba bi yooyu noonu. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Oustaz Mor, say kàddu yu mujj ci waxtaan wi rek ak yenn kàddu yu soññee ngay jëmee ak cant ak ngërëm nga xam ne da nga ko jëmee ci mbokk yi nga xam ne waaye daayira bi, waaye rawatina jëwriñ Mamoun Sall ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñëpp.
Waaw, jëwriñ Mamoun Sall moom wax dëgg yàlla ku man li mu doon la, ndax ñu bëri sax dañuy yaakaar ne Mor Diagne wala Bass Diagne ñoo jiite daayira bi, ndax moom daanaka moom dafa kii benn yoon, maanaam lu ñu def lu bu dee wax mu ne diw yaay wax, bu dee jëf mu ne yaay wax, maanaam xëccewul dara daal ci njiit gi, mën naa ne njiit gi sax dinañ ko forcé.
Ndeysaan, ndeysaan,
Loolu nag wax dëgg yàlla kon ku ne war nga see jàngate, ndax njiit moom lu jafe la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, du jafe la,
Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant membre daayira bi yëpp nag, rawatina Sëñ Bassirou Ndiaye, bu ñu ko tuddee rek du ñëpp, ndax wax dëgg yàlla cant gi moom ren bu demee ba tollu fii suy na si róor bu am solo solo lool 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 lool.
dëgg la, dëgg la,
Kon nag ñu ngi lancé message surtout nag xale yu ndaw yi, ndax nit ñi léegi ay ñun ñu ñekk ay mag, kër gi kër jett nañu, soxla yi jett nañu, ba itte yu bëree bëri doon ko mën a taxawee te ngi ñëw daayira ak yu mel noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk ay gone nekk si koñ bi, yéen a war a téye daayira bi seen fukki loxo ak juróom-ñaar, ba ñun tey jii buñ fàddu woon noonu yéen a mën a doxal. Ndax gars yi moom ñu si bëree bëri bëri ay offre gis nga ko, da nga jekk-jekk ñu la sànc bërëb nangam dëkk, mën nga faa dem am fa 4 mois 5 mois 6 mois. Léegi nag bu fekkee ne yow gone gi amoo taxawaay bu mel noonu, kon daayira bi daal di sooxe.
da daal di soxla, dëgg la,
Kon ñu ngi leen di soññ bu baax, ngeen gën a jàppaat daayira bi, gën a farluwaat si daayira bi, gën a bëggaat daayira bi, te xam ne wax dëgg yàlla daayira bi man personnellement yaakaar naa xam nga ma sëñ Mudu, su ma fi gis toon lu ma amal njariñ mooy lu baax doo fi ne, ndax ay caaxaan moom wax dëgg yàlla man doxuma si, waxuma ko, xamuma ko.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon lu baax li ma fi gis, xam ne xale yi nekk nañ benn, ànd nañ, suuri nañ, di def lu baax, di xëcc lu baax, loolu moom fi téye. Te incha allah guddi li firnde loolu, guddi incha allah képp ku fi ñëw da nga gis loolu, ndax waxtaanu diine dana fi am, jàngum xasaay dana fi am, fàttaliku Cheikh Mamadou Fall dana fi am, lépp lu baax dana fi am.
Macha allah, incha allah,
Ba nga xam ne daal man njort naa ne Cheikh tey suñ foll bu doon wër baasi Kazu Rajab bi di fa ñëw, yaakaar naa bu ñëw suñu baas bi dana fi yàgg lool.
dana fi yàgg, ndeysaan,
Loolu nag lan bëgg a jëmmal incha allah. Ñu ngi leen sant nag bu baax yéen ñi nga xam ne yéen waa DSTV, encore une fois gis nañ seen taxawaay, surtout yow si lépp loo xam ne lu baax la, ndax dañuy wax ne site yi ñu bëri seen vie ñu ngi koy jëmale si tasaare lu bon.
macha allah,
Yow nag say vie fi nga jëm mooy tasaare lu baax.
macha allah.
Kon na nga bàyyi xel ne nag loolu nag lu jafe la, ndax nit ñi fi mu doon lu baax ñoru leen, ñu ko xool lu bëri, waaye yow la nga say am ëllëg mooy dàq. Kon bul maa ngi lay conseillé daal mooy fa nit ñi jëm moom ala kulli xaal yow nekkal ci li nga nekk rek, mooy chaque jour del dox si tasaare lu baax. Lu baax loolu nga tasaare mooy dem ba xëcc la, ndax lu baax ak lu bon moom du mas a yem.
Déedéet,
Ala kulli xaal nag moom lu bon moom jamono ji moo not si àdduna bi, ndax boo si nekkee moom fa la wax jee gën a bëri, fa la mbooloo gën a bëri, fa la nit ñi gën a topp.
mu yéen,
Waaye nag yow mi nekk si lu baax nag moom xëcc ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Islam sax gis nga ko ni ñu ko doon wootee, ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, dem nag ba nga xam ne fort na ko nit ñi.
macha allah,
Kon yow li ngay tasaare nii ngir say bii mën a yaatu, nekk si lu muy màggal yeeg cant yeeg jàng xasaay def lu baax, loolu am solo la. Kon.
Yàlla gën a saxal la ak ñi ngay àndal ñëpp, dem ba mu nekk si télé yi gën a rëy si àdduna. Yàlla mën na ko, barke bi Cheikh Mamadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Mor Diagne, jërëjëf, macha Allah, ci kaddu yu am solo yooyu ak kaddu yu soññi nga xam jëmale nga ko ci ñi nga xam ñooy waa daayira Miftahul Saada Touba Tali Bes, macha Allah, ci jëwriñ Serigne Mamour Sall. Ni ñu ko waxee woon ci annonce bi rek, tubaarkalla, macha Allah, lépp luy ay xasaayit ak sikur la ak salaatu ala nabi ak i bernde, incha Allah rabbi, buñ ñëwee fi rek, incha Allah rabbi, danañ ko fi taataan. Ngeen fas yéene ko ànd ak DSTV Dieng Saala la seen religion actualité, ci kaddu gi Serigne Modou Dieng, ci caméra bi Makhtar Diop, jàpp ndal gi Serigne Bassirou Ndiaye 360. Ñoo ngi sant ñëpp, groupe Dieng Saala ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen wax ci kanam, incha Allah.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.